Suñu mbokk yi ñuy seetaan, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo fii ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi di Jataayu Mukallaf. Noo ngi leen di siyaare, di leen baal xàq te di leen balu àq. Noo ngi ñaanal way dawlu ya nga xam ne ñu ngi ci këru dëgg, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yàlla na Yàlla xaral leen àjjana at leen ci yërmande boppam ja. Way tawat yi itam, noo ngi ñaan ci Yàlla mi mën a tegee te mën a teggi, yàlla na Yàlla teggi mboolem tawat yi. Ñi nekk ci nattu leen di ñaanal, yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Delluwaat di ñaan nag jàmm, Yàlla mën a matale, Yàlla na matale jàmmam ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi siyaare nag mboolem sunu kilifa yi diine yëpp, di siyaare njaboot gi topp ci ñoom. Kilifa yi diine yi, noo ngi jiital ci siyaar bi Cheikh Sidi Mokhtar. Noo ngi delluwaat di sant Borom bi tabaraka wa taala naa alhamdulilahi rabbil alamin. Delluwaat di àndaat ak kenn koo xam ne xamoon ngeen ko ci site bi, mu seq ak nun ay waxtaan. Tey nag mu dellu si waat it ci benn waxtaan boo xam ne lu mu bëgg laay biir doomu aadama yi la. Kooka moo di Sëriñ Mouhamadul Moustapha Guèye, moom Sëriñ Baara mi nga xam ne ci jamono yi déggoon ngeen nu ñu ànd ay waxtaan yu am solo mu defoon ko fi. Tey téléspectateurs yi doole ñu ci waxtaan wi, loola moo waral ñu sàkkuwaat ngir mu dellu fi teewaat, ñu ñaanaat ko itam mu tëral ay yitteem yépp, dellu si waat war a ànd ak nun. Kon ni ñu jëkk a def mooy gannaaw bu nu xamalee tey waxtaan wi fi mu jëm, te moo ngi jëm nag ci li ñuy wax ak njëlbeen. Da ngay faral dégg wolof di faral di wax ne njëlbeen amul solo, ak mujj rekk am solo. Nga gis nag njëlbeen lu ci baree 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 bare, am na ñoo xam ne seenu njëlbeen bu doon wéy la, seen yaakaar yi waajur na tas wala seen yaakaar yi mbokk na tas. Gis ñoo xam ne itam seenu njëlbeen, wax dëgg Yàlla, lu seeni mbokk amoon yaakaar la, seeni waajur am ca yaakaar, waaye na mu mujjee woon daal, wax dëgg Yàlla kontaanuñ ci dara. Te mu mel ni mujj nag moo am solo lool. Waaye bala may sore ci waxtaan bi, ni may def mooy damay jébbal kàddu gi Sëriñ Moustapha Guèye, mu ñëw ak yéen gannaaw bu leen nuyoo ba noppi ci li nga xam ne moo di njëlbeen amut solo. Sëñ Moustapha.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Loolu ñoo ngi sant bu baax ci kàddu yi. Ak njëlbeen nag ma am solo, ndax boo ko xoolee misaale ci doomu aadama, daanaka buy ñëw ci àddina du mën a gun dara, tëdd rek lay man. Bu doxee diir daal di jàng ak toog, bu doxee diir jéem a raam, bu doxee biir jéem a jóg di ta di téyandu, bu yàggee mu mën a dem ak tànkam. Loolu ci njëlbeen la bokk. Am na geneen njëlbeen it goo xam ne dana nekk ci gone, muy njëlbeen goo xam ne njëlbeen gu taq suuf lay doon. Yàlla dafay mel ni daf ko bind ci nafsul amaaratul bi soo nga xam ne dara lu baax lu muy xalaat wala di ko def du am. Mel ne nopp yi dañ koo sakk boole ko ci xatama Allahu ala qulubihim wala absarihim xisaawatun. Waaye du tee su fekkee Yàlla nam na ci moom ak texe ak nam ci moom ndimbal, bu doxee tuuti rek nga daal di gis ne mi ngi tàmbalee mel noo xam ne ña ko rawoon sax mi leen romb. Loolu ci njëlbeen la bokk. Am na ñu koy saxal, waaye am na it ñoo xam ne dafa am fun cay yem, mun àggee ca fan war a baaxee rek dañuy daal di baax. Loolu bu dee sunu réew yi daa nañ ko seet ci ay deret, xam ne deret sàngam de daawul bon, xañ na lu mu njëlbeen noonu la, waaye bu ci kanamee dana ñibbi ci ay bokkam. Nit it dana jóg wane lu mën a wane mbaax, fekk fa mu bokk jëgut, waaye bu ca kanamee da nga gis mu delluwaat ci ay bokkam. Waaw, loolu ci njëlbeen la bokk. Soo ko xoolee ci xeet wu ndaa wax xibti yu te mu nekkoon ci Misra, bi Yàlla dogalee ñu nekk foofu ak Firawna, mu di leen néewal doole, néewal doole gu metti, def leen xeeti jaam, di leen sonal. Yaa Alxuraan nga koy nettali: yaa bani Israila xad anjaynaakum min aali Firawna yasumuunakum suu'al azaab wa yusabbihuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi saalikum balaa'un min rabbikum aziim. Yéen waa Israël de, man Yàlla maa leen musal ci Firawna bi muy rey seen doom yu góor yi ak di leen toroxal. Man nii ma leen ci musaloon. Booba xibti yu xeet loobu xeebu woo xam ne képp ku kenn ku dëkk Misra ku bëgg a bokk ci ñoom amut. Loolu ak njëlbeen la woon ca ñoom.
Waaye gis nga ba leen Yàlla dikkee ndimbal, dafa feeñal ku mel ne ci ñoom Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam. Bi Moussa feeñee ci ñoom, bokk ci xibti yu waa, fekk bu xaaba yi xamaloon nan ko ne ko ki lay folli ren lay judd te góor lay doon. Mu xamal ne dëkk bi lu fi juddu tey liir nan ko rey bu dee góor. Ba Yàlla dogalee ñu song yaay Moussa it, fekk nan ëmb ba dañ, waaye gisuñu ko. Fekk bi mu ko dañ ko fekk muy togg, mu jël ko dugal ko ci biir cin li, ubbub cin li, bañ ñu lor ko. Ñu ñëw wër wër di ko dégg nañ am nga doom, waaye Yàlla dogalul ñu gis ko. Ba Yàlla dogalaatee, magam ju jigéen daal koy xelal ne ko lii daal sama ndey boo ko fi téye it ci lor ko rek la ñuy mujj. Suñu boroom xamal ne ko daajal taaboot. Taaboot mooy gaal gu ndaw lan daaj, lu mel ne waxande yooyu ñu denc yére, daal ko cay lemal ay laytaay teg ko ca. Mu ne ko sànni ko ci ndox mi, naa la ko delloosil mu doon ab yonent. Ban ko sànnee ci ndox mi, ci ndimbalul Yàlla mu daal di da topp ndox mi di dox ba agsi ci garab gi nga xam ne fi la Moussa di an féexloo. Yenn reen yi mi ngi ci biir ndox mi, yenn reen yaa ngi ci suuf, gaal ga daal di cay kalu. Bi Firawna ñëwee, ñu yëkkal ko njowaan yi, tàmbalee xalam, ñu seen lu mel ne ak gaal, ñu ne leen ak gaal. Firawna ne andi leen ko, ñu andi ko. Mu ne daj leen ko, ñu daj ko, fekk ca liir bi. Mu ne góor la, ñu ne waaw, mu ne rey leen ko. Ku ñuy wax Aïsatu bintu Masail, soxnaam, daal di téye ci xeej bi ne ko buñ ko rey, ndax yow yàgg na ma ak yow te amul doom. Ginnaaw kii dañ koo for, Yàlla nu ko yónnee, nan koy yar def ko muy sunu doom. Mu ne ko wax nga dëgg. Ñu daal di ne nan seet jigéen ju ko mën a nàmpal. Waaye wa haramnaa alayhi maraadi'a, jigéen jun andi te doo ndeyam rek du nangoo seex sa ween wi. Fekk mag jigéen ji daw na seetaan si, xam na ne mooma. Mu ne man de kii gis naa jigéen joo xam ne xam naa dana ko nangoo, dana nangoo nàmp weenam. Ñu ne ko demal wol ko, mu dem woo yaayam, mu ñëw, mu jox ko ween wi, mu di ko nàmpal. Yàlla dogal Firawna xamal ko ne kon damaa bëgg ñu ànd dem sama kër, ma di la fay nga dama ko nàmpalal ba mu fer. Waaw, loolu ci njëlbéen la bokk. Bi Yàlla dogalee mu fer, bi màggee doon am ku muy xaxanteel ci giiru Firawna, daal di koy faat. Waaye nag wa jaa rajulun min aqsaa madinatin rajulun yasaa. Yàlla dogal bi loolu amee, ci lan yebal, ci la genn góor ñu xamal ne ko yow ñu ngi lay wër ngir bëgg laa rey, ngir kii nga faat ci moom. Ci la dawee nag dem dëkk bu ñuy wax Madyana, fekk fa yonent Yàlla Shuaybu. Waaw, fekk yonent Yàlla Shuaybu amul góor, ay jigéen rek la am. Mu taxaw ci wetu teen ba, ba ñëwee mënuñu fekk teen ba tëjee, ña doon root dem. Xeer wa juróom-ñaari góor a ko daan yëkkati, mu tijjil leen teen ba ñu root, ba noppee mu tëjaat ko. Ñu ne ko kon dañuy dem ci sunu baay, xamale la ak moom, ndax màggat la te amul góor ko jàppale. Su demee ñu xamale la ak moom, mu ànd ak ñoom jiitu leen dem. Ban àggee mu waxtaan ak moom ci ni da koy sàmmal 8 at, mu fay ko. Mu fa la Musaa làqu. Ba Yàlla dogalee ba mu sàmmee samaane hijjin googee, ci la ko su yonent Yàlla Shuaybu daal di may saafarotin, mu ànd ak moom ñibbisi. Ba mu ñëwee, yaay yatam rek la yor ak soxnaam ak mbaxanaam. Yonent Yàlla Firawna nekk koo xam ne ku éloquent la te yilif Misra gépp, am doole. Kon Moussa foofu wooteem boobee doyoon na waar, ndax ki mu jàkkaar loolu Yàlla yónni ko ci moom moo ko ëpp doole ci saayir. Waaye teewul, waaye nag moom la Yàlla àndal. Bi Yàlla dogalee ñu ànd ba Yàlla ba suñu boroom dogal Firawna jël dogal ci ne ñi gëm Moussa damaa bëgg ñu génn dëkk bi, wala Moussa wan ma Yàlla ji muy jaamu ñooy jan. Mu woo ay buxaabaam, Moussa yatam woowee defe naa ba buxaaba yee génnee jaan yi it, yoo xam ne tama wala sànni, mu wan na jaan yëpp. Bi mu wanee jaan yi nag, ñu xamal buxaaba yi xamal ne ko ñun de gëm nañ rabbi Moussa wa Haruna, yonent ba borom Moussa ak Haruna de ñun gëm nañ leen. Ci la ko xamal ne ko kon laa usallibanna aydikum wa arjulakum min xilaafin. Lii yéen day kon lii ngeen wax complot la woon, waaye kenn ku ne dinaa dagg benn tànkam ak benn loxoom ak ndiggam, salab leen. Ñoom ba yëgee loola it, ci guddi gi leen ànd ak Moussa génn dëkk ba. Ba ko Firawna yëgee la daal di war ànd ak soldaaram ñu topp leen. Waaye teewul ci matadik doomu aadama biñ leen jubee ñu jub géejug bël baxrul xalsoom, Firawna topp ci seen ginnaaw tànc leen ci géej gi. Ñaan nag moom ña nga commencé naan ko lii lépp yaa na ko yóbbee, ndax yow yaa fi ñëw ne Yàlla la yónni, ñun ñëpp ñu bàyyi leen nekkoon topp la, te tey mi ngi nii dëlmal nu, te xam naa ne bu nu dabee ñun ñëpp lay faagaagal. Ndax yoon li seen borom ndax naan ata isa astayxasa rasulu wa zannu annahum xat ko si boo ku Yàlla mas a yónni ku ne di dem nga ba yendu jant boo xam ne defe nga ne da ngay fen, Yàlla yónniw la. Jaahum nasrunaa, mu soog laa andil ndimbalam. Ban dëlmalee ba soobu ci géej gi, ci la na ko dural yàddu ci géej gi, mu dóor ko ci mu def mbedd, ñu jaar ci jàll. Ba ci Firawna duggee ci la soobu, ca la daanu. Firawna mujj ak Musaa yi mujj ak yonentam taxaw. Loolu ak njëlbeen la woon ci moom, te gis nga fi ko Yàlla mujjal. Kon njëlbeen amul solo.
Mujj gu rafet rek moom solo, te gis nga fa Firawna ma nga xam ne njëlbéenam rafetoon na, gis nga fa mujj.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Guèye, noonu nga ko leerale ci njëlbeen, joxe itam tegtal bi ci yonent Yàlla Muusa diggal ak Firawna. Wax dëgg, ku ñu def ci biir gaal gu ndaw gu ñu def ay yére tëj la ca, loola googa njëlbeen wuute naag soo demee ba ànd ak mbooloo di dàq buur bu toll ni Firawna ba di ko suuxal ci géej ga. Kon njëlbeen nga sewoon na lool, waaye mujj itam rëy na lool. Mu mel ni kon wolof lu mu yàgg lépp dëgg la, njëlbeen amul solo. Nga gisit kon Firawna ak njëlbeenam, pouvoir bi nga xam ne amoon na ko ak doole ji nga xam ne amoon na ko ak mbooloo mi ko toppoon ak nguuram gi ni mu yàggee, soo demee ba nga xam ne mujjewut ci ludul ñu di ko labal ci géej moom ak mbooloom, te ki ko labal, ki ko nàmpal moo ko doon fay te mooy yaayam. Kon loola li muy wane mooy caaxaan daal lu mu rëy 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 ak mu jëm dëgg koy man. Kon foofa feeñ na ci ne njëlbeen daal amul solo. Bu amoon solo kon Firawna ak mu jëm dina am solo, ndax ku amoon solo la. Kon Sëriñ Moustapha Guèye, ñu gisit nag ne da ngay gis ne léeg-léeg ci sunu jamono jii ñu toll rek mën nañ ko cee àttewoo. Da ngay gis kilifa goo xam ne su ne tëll ñu bari dañuy daw tàggoog seen ay dàll, tàggoog seeni mbaxana, di nërëm nërëmi, di sukk, ñii di raam, ñii di xalaañu. Soo ca gisee mag moo xam ne xamoon na njëlbeenu kooku, bu la ko nettalee ci ngay xamee ne kon njëlbeen amul solo. Daf doon nekk ku léej, nekkoon koo xam ne ku amul xam-xam, xamoo mbir Yàlla, da nga ko doon xeeb, jàpp ne kii doonul kuy tekki, kii doonul mukk bu ëllëgee kuy am daraja, kii doonul bu ëllëgee ku mën a boot ñaar wala ñett, waxuma la ak mbooloo, kii daal doonut koo xam ne bu ëllëgee buy wax ñu naan déglu leen. Njëlbeen gu sew goo xam ne di def jëf ju sew, ñu sewal ko ruuj, moom itam mu sew, nga xam ne ku dul Yàlla mi nga xam ne dafa am xay bu rek du xam ne kii kat bu ëllëgee ak si biir ku ñuy warmaan lay doon. Waaye mujj ga rek fa tabarakallahu day koo xam ne ku ñuy déglu lay doon. Nga xam ne addis ba wax na ko, nee na ak ndaw doonte ab yonent nga itam faaw nga jaar ci yëfi ndaw. Loola ni nga joxe exemple ci yonent Yàlla Muusa, noonu itam la nekk ci yonent yu bari seenu ndaw, seenu jaar-jaar. Soo ko seetee njëlbeen nga lu sew lay doon, waaye mujj lu rëy lay doon. Nga gis ne kon buñ naan njëlbeen amul solo, dem na ba ci jigéen ñi nga xam ne ñu dañoo nekk seeni boroom kër di sëy, nekk ak seeni jëkkër. Da nga cee gis ñoo xam ne jamono ja ñu dugg see ci seen loxoy boroom kër nañu nekke woon, waaye bu ñu demee ba àgg ci war a caatlu nañuy mel. Ndax ba ñuy soog a ñëw dañuy mel ni gaynde si bi, xuloo bi ak xeex bi ak fay bi ak werante bi ak def ga moroom seen boroom kër. Ñaari fan ñett yu ne dëkkandoo àtte leen, ñaari fan ñett yu ne ñu tegale seeni dab ñibbi seeni kër yi bokk ñu fay. Waaye dañuy dem ba nga xam ne dañuy taxawu seen boroom kër ngir bu amee ku muy bëgg ñu jël seen alal di ko jox mu di ca dem. Kooka bu dikkee te aw yoon woo xam ne gënul, daf koy woo cib néegam di ko yedd, naan ko man nekkatuma sa wujju, duma sa wujju, man sa yaay laa, damaa bëggoon ngay doxale nii ak nii ak nii, di ko digal. Te gis nga moom nam njëlbeenoo woon, waaye gis nga ni mu mujje. Gis nga maam Thierno, wolof damay faral di wax ne waxam lépp lu mat a bàyyi xel la. Xëy na lu mu wax mënees na ko contesté comme ni ko tubaab yi waxee, waaye gis nga lu mu léebu sooy boo bàyyi ci xel dëgg lay doon. Bu nee njëlbeen amut solo, loola li ko feeñal mooy ci waxtu wi ñuy dëgmal nii nga xam ne ñoo ngi dëgmal ab nawet, di ñaan Yàlla na Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm te mu nekk nawet bu sedd guy it, lépp luñ ci séewu seenu ci aw yiw ak xéewal ñu am ci lu kawe suñu njort. Xoolal njëlbeenu ji, moo xam gerte la, moo xam dugub la ngay faraaso.
Li tax amut solo mooy ci askël su ndaw mbaa leket su ndaw ca ngay def jiw wi, yen ko xale boo xam ne daanaka ma amagul 15 at, ñaara koy topp mbaa ñett, mu dem di jël di suul di maasale, ne ma ngay faraasu di suul di maasale, nga xam ne boo ko fa rombee da ngay jàpp ne kii kuy fola. Gone gi boo dajeeg moom la mu yor, boo bu la ko noon am ma may la ko, ne ko doyuma ko dara, ndax day tolloog 2 kilo ko 3 kilo yu dugub mbaa sax du ko mat. Waaye gis nga njëlbeen googu fa muy mujjee ji loola, bu ko saa borom tabaraka wa taala barkeelee, bu ëllëgee ak si biir tool ba la koy roñ indi ko ca kër ga muy dugub ja, ay saret lay doon. Nga xam ne bu doon te ne 2 kilo nga yóbbu woon, da ngay dem ba di ci jëlee ay fanweeri barigo. Su dee gerte noona la, su dee dugub noona la, lu mën a doon njëlbeen ga day ñàkk solo, waaye mujj ga sa borom tabaraka wa taala day wane ne ak mujj rekk am solo. Gis nga sëñ Moustapha, loolu borom bi tabaraka wa taala feeñal na ko ci lu bari, jarul dem ci ay téere. Diine sax njëlbeenam gis nga ko. Xam nga ne bu ñu demee ba doomu aadama su dee def san di digleb Yàlla bi di ko nëbbu, ba buy yëgle waxtu julli wi di jël ab tax di ko dëpp ci gémmiñam, loola sew mënu koo paase. Léegi fan la toll bu ñuy noddu? Ay rajo, ah, jël ay rajo, ay haut-parleur yu am doole ak i ampli, nga xam ne 20 kilomètre da nga koy dànd dëkk bi, bu noddukat bi noddee nga di ko dégg, waa dëkk bi di ko dégg. Kon gis nga te la mu jëkke woon mooy ci ab tax nga dëpp sa gémmiñ di wax ndànk. Kon xam nga loolu mooy jox exemple ci ne njëlbeen amul solo ak mu rekk am solo. Li ñuy def kon maam Thierno mooy ñu dellu rësi ànd ak sunu sponsor officiel yi, dellusiwaat ci waxtaan wi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moo ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma 10 000, te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi. Sa yaaya yey. Soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Seex Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow. Soow mu neex, set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Seex Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat, paan ba ci siwo, loo ci bëgg mu woyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagri te ñëw, ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé. Waa Seex Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
place Seex Sow bii mooy place xéewal.
Mu ngoog sëñ Moustapha, baatum njëlbeen amul solo, defe naa bu ñu ko dee topp lu yaatu lay doon, te buñ koy waxit daanaka man da ngay gis ne doomu aadama joo mën a gis ak njëlbeenam du am solo, waaye boo seetee mujj ga, buñ la waxee njëlbeenam mujj da koy weddi, ndax fa mujjee ak nam njëlbeenoo woon ak ci bépp fànn bu mën a doon nag, ak ci ku mën a doon nag, ak loo am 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 maqaama ak loo am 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 daraja, sa njëlbeen nekkutoon njëlbeen goo xam ne gu ñu am yaakaar la woon. Yoonu murit wii ak njëlbeenam luñ ci waxul amul.
Sunu yaakaar tey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, lu nekk wax nañ ko ko, lu nekk wax nañ ko ko, ba ñàkkoon a gëm ne dana agsi fii. Ñu bari moo taxoon ñu koy xeex, xeex bi ñu koy xeex. Bu noon yi xamoon ne Sëñ Tuubaa fii la ak mujjam di mujj si, li leer mooy kenn du leen jiitu Sëñ Tuubaa. Waaye njëlbeen gi dafa amutoon solo, jàppuñ ko moom lu am solo, ndax jàppe nañ ko jëmm ji ni mu tuutee ci saayir. Ñu ne ko tuuti kii, te boobu li ñu xamoon ci ku ñuy naw mooy da ngay rëy, ponkale. Sëñ Tuubaa Yàlla bindiwu ko noonu. Mu wëlbatikuwaat, li ñu xam ci ku ñuy naw mooy boroomu làmmiñ woo xam ne lu mu xam da koy wax, te buy wax tubarkalla day wax ci kaw di ŋàppeeku, di jaay maanaa, di fëgg dënn. Sëñ Tuubaa Yàlla bindiwu ko noonu. Li ñu xam ci booba ku am maanaa mooy da ngay solu de ba nga xam ne ku dajeeg yow jox la daraja joo moomut. Sëñ Tuubaa bindiwutoon noonu. Kon nag loolu moo waraloon fooguñu woon ne yoonu murit dana agsi fii. Am na ku daan faral di wax nee ñu nee na lii tàkk-tàkkal boobu la, ku yéex doo fekk këriñ la. Defe naa ñu ba dégg nañ ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Defe naa li nga ko waxee njalbeen lu am solo la, ndax njalbeen ci boppam moom la sunu borom rëyalut, ba tax na danañuy def sax ne ku ñëpp kun gis sa njalbeen nga ràññi ko ca, ñu bëgg a ñàkk ci yow yaakaar, ndax da dul lu nu miin ñaare. Ndax doomu aadama ni mu sosoo rek noonu la ay mbiram war a doxee. Ndax ginnaaw yonent sax yi mu yónni yabal leen, togg leen ay service, ñoom la wax ne danañ dem ba defe ne dañuy fenn, yónniwu ma leen, sama soog leen a dimbali sàkkaa keneen. Alxuraan da koy nettali ci saaru Yusufa: hatta izaa stayqana rasulu wa zannu annahum qad kuzibu. Dañuy dem ba defe ne dañuy fen ndax ay tartar yu ñu leen di teg, te Yàlla du intervenir. Jaa'ahum nasruna, mu soog a indi ndimbalam ci ñoom. Kon nag sàkkaa keneen, ndax Cheikh Ahmadou Bamba mi boo jàngee histoire da ngay gis na am na jamono yoo xam ne tolloon na ci bëgg a génn réew mi dem. Ku ñuy wax Serigne Makhtar Penda Sy moo ko xamal ne ko bul dem, ndax boo demee sa askan wii dana métti ci ñoom, ndax seen teraanga ci sa loxo la na nekk. Waaw, waaye daf ne woon day génn dem. Loolu mi ngi tombeeg 1867 at man raye Maba Jaxu ci somb ci Makhtar Penda Sy wuutu ko nekk xaadi Saalum. Sëriñ bi ñëw tàggu ko de day génn réew mi dem. Mu xamal na ko daal bul dem, ndax say teraangay bokk ci sa loxo la nekk. Waaw, te tukkee goo bala ngaa dem da nga amub dëkk, da nga am doom, da nga am nangam, da nga am nangam, ci la soog a toog. Loolu njëlbeen gu méttee ko andi woon ci moom. Waaye gis nga fi ay mujjam gi bi muy way asiru ba daan xusóor yi xalat, samay kër tas na, samay ñooñ tasaaroo nanu. Booba njëlbeen gu métti la. Te maa ngi jëm ci te dara yóbbee ma ko dul tagg may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma yóbbee lii ma dal. Booba mi ngi dem ci géej gi di ànd ak nasaraan yi, loolu ci njalbeen gu metti ci la bokkoon. Waaw, kon njalbeen amul solo. Waaw, boo xoolee ci nit ñu baax ñi fi nekk tey, barki dem moo Njaay, kër Cheikh Mamadou Fadal ak yeneen doomi sëriñ bi yi fi newoon, njalbeen gu metti la ñu amoon, goo xam ne ku la wax ne jaar nañ ci sax te fekkee ko day daal di doy waar ci yow, doo ko mën a gëm. Te tey defe naa dem nañ ba àddina bépp ñu jàll ko ci seen kanam, xamuñu nu koy def. Kon njalbeen amul solo. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moo am solo ci lislaam. Lislaam it foofu la départ, noonu nga ko waxee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga bi mu ko wootee it taxul ay bokkam nangu woon. Bu Yàlla dogoon na dëkk ku ñuy wax kër Daaru Arxam fa la mujj làqu, ñu wutub tax su Bilaal di nodd dafa cay dëpp gimiñ gi bañ ñu dégg ko. Keroog ba Omar ñëwee fekk dafa tëdd ñaan Omar bun Hisham ak Omar bun Affan nañ ki ak bun Xataab na kenn ñëw dugg ci lislaam, mi ngi ko ñaan boromam. Ñaari Omar yi. Bun Xataab ñëw fëgg, ñu ne ñu yonent bi dem leen xool ma ngi fëgg, ñu xool daal di daw, ndax boobu Omar ko am kattan la, buy dox sax da ngay dégg tànk yi ni muy dal ci suuf, te ci yéefar yi la bokkoon. Ñu ne ko ah Omar de, yonent bi daal di dem ubbil boppam bunt bi, mu dugg, mu poñe ko ne ko loo boo fi indee ay mi ngi fi ba mu doy, loo leen loo fi indi mi ngi fi. Bu daal di ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa rasulullah, daal di jébbalu ci lislaam. Keroog jullit yëpp bëgg nañu. Ba Yàlla dogalee nodd jot, Bilaal jël tax bi, mu ne ko lii loo koy doyee? Mu ne ko damay bañ sunu noon yi dégg sunu baat bay dal sunu kaw, moo tax ma di ko dëpp sama gémmiñ. Da koo nangu këdd ci tànkam mu toj, mu ne ko ca kaw. Waaw, njëlbeen gi foofa la raame ba tey gi ñu koy takk ci rajo, ñëpp di ko dégg, ñu koy teg ci ñu koy teg fu nekk. Ba léegi jumaa ju amul rajo yu leer sax daan nan ko wutal ay ampli dolli ko ba ñëpp mën koo dégg. Waaw, loolu ci njalbeen la jóge woon. Kon njalbeen sew la baaxoo. Te tamit léeg-léeg nga gis kilifa goo xam ne na muy njalbeenoo te yilif mbooloo, war a yilif mbooloo ëllëg day doy waar lool. Ba boo amul gis-gisu xol, da ngay xalaat ne kii moom ëllëgam moom du ma doy.
Waaw, te gis nga Yàlla moom mooy jubal ko neex. Li naan yahdi man yashaa, mooy jubbanti ku ko soob. Waaw, moo tax njalbeen daal amul solo. Da nga gis ku njalbeen nit mel na lu tàkk, dem ba yàgg mu giim, mel na dara mosatu faa nekk. Kii ni meloon nangam ak nangam, doo ko mën a gëm. Kon njalbeen amul solo. Waaye nag gu sew gi nga xam ne moom ngay tàmbalee, moom la gën a miin ci nga dem ba ca kanam nga mel ni nga war a mel. Moom la gën a miin ci nga jóg di goñe rek ba nga mel ni na nga war a mel ci mujj. Ndax dañoo wax ne fi nga war a yem, boo fa tàmbalee saw doxin du rafet. Waaw, wala fa ngay mujj du baax. Waaw, nit ki fi mu war a yem, bu fa tàmbalee aw doxinam du rafet, du rafet. Waaw, loolu sëñ Ibrahima moom loolu moo ci nekk ci njalbeen. Kon ba tey boo xoolee lislaam bi nga xamante ne mag ñi ñi ngi leen di dajale, gouverneur général bu Ndar di leen woo ci seen njëlbeenu lislaam it, ñu koy taxawal ci réew mi, lanu dajoon loola mara day tali, te loolu lépp njëlbeen gu sew la woon. Am na ci ñoo xam ne seen bakkan ca la des, seen sëta fa des di àggaleek seen doom, waaye ñoom seen bakkan ci loolu la des. Ndax gouverneur général bu Ndar dafa génne benn article, benn rapport, wax ne li colonialiste France santaane daal mooy lépp lu mu santaane te Yàlla jàppalu ko, na ngeen ko baax. Lépp lu mu bàyyilu te Yàlla def lu ko it ngeen, te Yàlla jàppalu ko it ngeen ba ko. Loolu lan doon liir bire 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 Ndar. Yàlla dogal bi ñu wooyee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ñu ne nag buñ ko woo mel moom sant ko ko mu gàntu, ñu faagaagal ko, kon Sénégal mën na noo dal ci suñ kaw. Waaye li ñu ko sant nan woo ay moroomam sant leen ko. Suñ woo seeni moroom sant ko ko, bu gàntoo, bu gàntoo ay moroom nangu ko, ñu xam ne kon li ko yóbbee moo ko def. Ci lan wooyee 83 maarab yooyu wala 84, ku ñuy wax Mouhamadou Aminata Yàlla Diop, moom lañ njëkk a liiral rapport bi, ne ko gouverneur général bu Ndar dafa wax ne lépp lu mu santaane te Yàlla bàyyilu ko, te Yàlla bàyyilu ko, na ngeen ko def. Lépp lu mu bàyyilu te Yàlla jàppale ko it, ngeen def ko. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la bëgg ngeen signé ko te ànd ceeg moom. Mouhamadou Aminata Yàlla Diop wax ne loolu moom du ko signé.
Xam naa waxtaan bi du ñu doyal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ñaan site bi Yàlla jëmee ko kanam, jëmee rajo bi kanam, wéral ñi fi nekk ba li ñuy def ñu tal ko, ndax luy jëriñ nit ñi rek la. Li ma leen waxoon rek, wa ima aw amaama yanfa'u naasu fayamkusu fil ardi, képp koo xam ne yaa ngi def luy jëriñ nit ñi, da nga yàgg ci kaw suuf. Kon li ngeen def Yàlla na yàgg te sax te jëm kanam.
Jërëjëfati Sëriñ Moustapha Guèye, moom Sëriñ Bara Guèye, moom Sëriñ Maguèye Jama, moom Sëriñ Adama Guèye. Fa tabarakallah, waxtaan wi rafet na, am na solo. Delluwaat di la ñaanal rek, yal na Yàlla doon laa bàyyi sam xel bi jaay seeti lu jot. Kon yéen mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak nun, lii tey moo nekkoon seen émission Jataayu Mukallaf. Thème bi ñu indi woon tey te sëñ Moustapha Guèye doon ci def waxtaan mooy li ñuy wax njëlbeen amut solo. Ñu doon ci waxtaan, sunu caméraman bi nu baaxoo àndal, Maam Thierno Faye, ba tey moom la ñu àndal. Réalisation ñu ànd ci ak Serigne Mbacke Mar, monteur ñu ànd ak Serigne Souhaïbou Mar, waaye ci régie bi ñu ngi ci ànd ak Serigne Lamine Touré. Ñu leen di jox dig daje incha allahu ba beneen yoon ci beneen émission, seen mbokkum taalibe.